Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy mbooleemi jaamu Yàlla ci fan yu mag yi. Di ko ñaan moom Borom bi tabaraka wa taala mu dëppale ñu ak bis bu mag bi di bisub Arafa. Di ko ñaan subhaanahu mu defal ñu la ca yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci ay ngëneel ak képp ku ko woor. Di ko ñaan mu boole ñu ci jaamam yi muy jéggal. Gannaaw loola, mbokki jullit yi, ñu bari ci nit ñi di laajte, ñeneen ñi di ruumandaat: waaw, ndax bisub Arafa maanaam mooy bis ba waa Makka di taxaw Arafa rekk, walla réew mu nekk ak seenu gisin? Bi maana, bu fekkee danga nekk ci réew moo xam ne ñoom dañoo jàpp ne bis ba waa Makka di taxaw Arafa mooy le 8 ci ñoom, sa ëllëg sa di nekk le 9, ndax ñoom bis booba lañuy woor jàppee ko Arafa, wala bis ba waa Màkka taxaw Arafa lañuy woor te mu dëppook le 8 ci ñoom? Loola, mbokk jullit yi, liñ ci njëkk bàyyiloo xel, dafa nekk masala moo xam ne wuute bi dafa yàgg ci lislaam, du loo xam ne lu bees la wala loo xam ne dafa am aw nit ñuy taxaw di ko wax nii rek, waaye wuute la woo xam ne luy yàgg la, tàmbale ko ci jamonoy saxaaba ya ak taabi'uun ya ak ña toppoon ci ñoom ak boroomi ngir yi ba ci sunu jamono jii. Ba tax na lépp lu ci nit ki di wax, bu ko parparloo yóbbaale rek mbala wala dëgëral wax jamu gis ne moom moo dëgër rek tax muy wax di waxe benn côté, bàyyi beneen côté bi ak seeni tegtal. Maandute ak li ñuy tuddee al insaaf ak al amaana al ilmiya war naa yóbbee nit ki saa suy wax ci masala yu mel nii mu wax la sa boroom xam-xam yi di wax, tàmbale ko ci saxaaba yi wàcc suuf. Kon ci ak tënk, ñaari wax yi nga xam ne wax yu siiw la ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yépp xam ko, mooy ba sa jiitu mooy boroom xam-xam yi wax ne réew mu nekk ak seenu gisin, te loola buñ koy wax weeru koor rek taxul, waaye ba ci weeru tabaski, maanaam réew mu nekk ak seenu gisin. Bu fekkee danga nekk ci am réew moo xam ne bis ba ñu jàpp ne ci lañu gis weer wi dëppawul ak waa Makka, ñoom bis bu ñu jàpp ne moom lañ gis weer wi di weeru tabaski, dangay tënku ci sam réew, wàññi seenub wàññi. Maanaam bisub Arafa ci yow mooy bisub 9 ci weeru tabaski, bisub julli ci yow mooy bisub 10 ci weeru tabaski, doonte ne waa Makka jiitu nañ la wala yow jiitu nga leen ci gis. Ndax loolu, mbokk jullit yi, buñ koy wax, bu ñu jàpp rek di ko nattee sunu jamono, ndax am na jamono yoo xam ne nit mën naa nekk ci àddina foo xam ne pour mu xam waa Makka ak la fay xew ak ban bis lañu taxaw Arafa ak ban bis lañu gis weer wi mën naa yàgg lool, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci xadiis Ibn Abbas digganteem ak Kurayb ba mu demee Shaam ba ñibbisi. Loola dinañ ci ñëw, te bokk na ci liy dëgëral kuréel gi lañu wax. Kon ñii ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne fa nga nekk seenub wàññi ngay sukkandiku, même bu fekkee wuute nag waa Makka seenub gisin, waaye di taxaw naan weer wi wenn weer la, maanaam weeru Yàlla bi subhaanahu wa taala Wenn weer la, loola du waxi xam-xam, wax dëgg fa Yàlla, ndax ay boroom xam-xam yu mag ci lislaam ñoo wuute ci lii. Mi ñëwee insha allahu taala ci xadis Ibnu Abbas, ndax yow yaa gën a xam Ibnu Abbas ne weer wi wenn weer la, ba sukkandikuwul ci waa Shaam ba ñu gisee ak ñoom Muawiya radiyallahu taala anhu njëkk ko woor ajjuma, moom mu woor samedi. Kurayb bi ne ko waaw, ndax doo doyloo gisub Muawiya? Mu ne ko hakada amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu nañ si ñëw ci ak faram-fàcc. Kon ñu xam ne loolu mooy kuréel gu njëkk gi. Ñaareelu kuréel ci boroom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gis ne waa lislaam yépp mën nañoo bokk benn gisin, li ñu tuddee ixtilaaful mataali. Ñoom gisuñu ko, maanaam ñépp jullit ñépp mën nañoo bokk benn gisin fuñ ko gis ci àddina rek, jullit ñépp mën nañoo woorandoo, mën nañoo dogandoo, mën nañoo tabaskeendoo. Ñoom it ñoom ñooy wax ni bisub Arafa benn la ci àddina, te mooy bis ba ko waa Makka di taxaw. Ñu am xadis buñ say sukkandiku, xadis bay wax ne yawmu Arafa huwa al yawmu alladi yu'arrifu fihi nnaas, donte ne xadis booba wérul, xadis booba wérul, te mooy xadis bay wax ne bisub Arafa mooy bis ba nit ñi di taxaw Arafa. Ñaareelu kuréel gi ci boroom xam-xam yi ñoom ñooy wax ne kon yow booy woor Arafa mooy bis ba nga jàpp ne ci la waa Makka di taxaw, bis boobu mooy bisub Arafa. Waaye nga bàyyi xel la ma la waxoon, bul ko nattee rek sa jamono. Amoon na jamono aw nit nekk ci àddina bi, ci gox yi àddina, pour ñu xam waa Makka ban bis lañ taxaw Arafa, bu fekkee rek information lañuy xaar, weer wa mën naa dee te xibaar booba du yegsi ci ñoom. Kon ñaareelu kuréel gi ci boroom xam-xam yi lii ñu wax, la nga xam ne moom moo ko gën a wér, gën koo dëppoo ak maslaxa, maanaam maslaxa bennoo jullit ñi, rawatina jullit ñi fu ñu mënti nekk ci àddina bi, mooy ñu àndandoo ak seen waa réew ci seeni julli ak seeni gisin. Bu fekkee dañ koo gis sa réew ma, ñu àndandoo di ko di julleendoo, di dogandoo, di woorandoo, même li nga xam ne moom mooy tabaski ak Arafa, bis ba ñu jàpp ne mooy le 9, moom ngay jàpp ne mooy le 9 ci Arafa. Wax jooju ci saxaaba yi ak taabi'un ya ak kàngaam ci axnaaf yi ak kàngaam ci madhab Shafii, kii di Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala wérul ko. Wax jooja laa jàpp ne moom moo gën a wér, gën a dëppoo ak maslaxa, gën a dëppoo ak liy dajale jullit ñi ñu nekk benn ci fuñ mënti nekk. La say tegtal nag te ma junjoon ko sànq, xadis la boo xam ne mi ngi ci saxiixi Muslim, xadis Ibnu Abbas, di xadis bu siiw digganteem ak kii di Kurayb mawla Ibnu Abbas. Ci ak tënk xadis booba la muy wax ne Kurayb ci at mooma dafa demoon fële di Shaam ci yonent boo xam ne yónni woon nañ ko fa, weeru koor daldi ko fay fekk, maanaam séentu bu njëkk ba daldi koy fekk foofee sa Shaam. Mu ne ma gis weer wi, ba ñu séentoo weer wi sa Shaam, mu ne ma daldi koy gis, fa ra'aytu al-hilaala. Waaye kañ la ko gis? Nee na laylatal jumaa, guddik aljuma, guddik aljuma lañu gis weer wi, maanaam xëy daldi woor. Kon weeru koor mi ngi leen duggee bisub aljuma. Mu ne thumma qadimtu almadinata fi axiri shahr, gannaaw gi nag laa ñibbisi. Ba ma ñibbisee Madina ci fi weer wi di jeexee, jàppal ne Shaam la woore, waaye bi weer wi di jeex ci lay yegg si Madina.
Mu ne fa sa'alani Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma mata ra'aytum alhilaal. Bi ma ñëwee Madina, Kurayb moom mooy wax, mu ne Abdullah Ibn Abbas daal di may laaj, waaw kañ ngeen gisoon weer wi? Fa qultu ra'aynaahu laylata aljumua. Mu ne ko weer wi day guddig aljuma lañ ko gis. Fa qaala anta ra'aytahu? Ibnu Abbas ne ma ndax yow yaa ko gis? Fa qultu naam wa ra'aahu nnaas wa saamu wa saama Muawiya. Mu ne ko ahankañ, man gis naa ko, nit ñiit gis nañ ko. Kii di Muawiya radiyallahu taala anhu ci la woore, maanaam ka nga xam ne moo doon njiitu waa Shaam, noon amir, ci la woore, nit ñëpp daldi woor. Ba mu waxee loolu Ibnu Abbas ne ko lakinna ra'aynaahu laylata sabti fala nazaalu nasuumu xatta nukmila 30 aw naraahu. Ibnu Abbas ne ko waaye ñun dey guddig samedi lañ ko gis, ñoom guddig aljuma lañ ko gis, ñoom waa Shaam, ñoom waa Madina gis ko guddig samedi, daldi xëy samedi daldi woor. Nga déggee si ne waa Shaam aljuma lañu woor, waa Madina woor samedi. Ibnu Abbas ne ko ñun duñu deñ di woor ba keroog ñu koy gisaat mbaa ñu matal fanweer. Te Ibnu Abbas ba muy wax loola Kurayb, ñoom waa Shaam mataloon nañ fanweer, maanaam war a xëy dog ndax matal nañ fanweer, te weeru Yàlla du ëpp fanweer. Moo tax Kurayb ne ko awala naktafi bi ru'yati Muawiya wa siyaami? Waaw, ndax duñu doyloo gisub Muawiya radiyallahu taala anhu ak woor gi mu woor, te moom aljuma la woor, ñu jàpp ne kon tey fanweer la, ñu xëy dog. Ibnu Abbas ne ko laa hakada amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko déet, lii lanu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal, te mooy lam ko njëkk a wax ci na ko duñu deñ di woor ba keroog ñu koy gisaat mbaa ñu matal fanweer. Te loolu lam sa jublu mooy wax ji yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Saa su ngeen ko gisee woor leen, saa su ngeen ko gisaatee dog leen. Bu ngeen ko gisul nag ngeen mottali fanweer, comme na ko xadis ba waxee. Nga déggee ci xadis boobu it ñay sukkandiku ci xadis moom ne yenente bi muy wax jullit ñi ñëpp lay waxal, comme ni ko ñenn ñi di waxee. Bu boobaa dañ leen laaj, waaw Ibnu Abbas moom xanaa déggul woon loola, te waa Shaam gisoon ko? Mu ne leen lii lañu yenente bi sallallahu alayhi wasallam digal, ak ki nga xam ne dafay wax naan weer wi wenn weer la, weeru Yàlla bi benn la. Xanaa Ibnu Abbas moom xamul ne weer wi wenn weer la, te waa Shaam, Muawiya di saxaabi bu mag ak mboolem waa Shaam gis ko guddik aljuma xëy woor, mu ne moom guddik samedi lañ ko gis Madina xëy woor, te duñu deñ di woor fekk gisaatuñ ko mbaa ñu matal fanweer. Kon mbokki jullit yi, wuute wi lu yàgg la, te du Ibnu Abbas rek. Ci taabi'un yi ñu bari ci wax Ibnu Abbas bii lañu sukkandiku ci ne réew mu nekk ak gisinam. Nga bàyyi xel la ma la waxoon ci ne bul nattee mbir mi sa jamono, ne weer wi buñ ko gisee Màkka sa saasa yow yëg nga information bi, xam nga ne weer wi gis nañ ko Màkka rek. Jamono yu nekk noonu la daan demee, déedéet. Nga gis Kurayb bi bañ ko gisee Shaam, Ibnu Abbas kañ la ko yëg? Ci jeexantal weer wi la yëg ne ndekete waa Shaam ñoom guddik aljuma lañ ko gis, te waa Madina guddik samedi lañ ko gis, te sukkandikuwul ci seen gisin. Kon ci ak tënk damay ñaax sama bopp, di ñaax mboolem jullit ñi ci lépp loo xam ne mooy dajale lii di kalimatu almuslimin ak tënku ci li nga xam ne moom la sa réew tënku ci julli Ak woor ak dog li dajale jullit ñi, li nga xam ne mooy maslaxa, te mu nekk wax joo xam ne ay kàngam ci boroom xam-xam yi wax nañ ko. Loola lay ñaax sama bopp, di si ñaax mboolem jullit ñi. Te bu ñu jël masala mi rekk di xëcc wenn wàll wa, te ku wuuteeg loola ñu jàpp ne yow la nga def lu rëy la, wala nangam la, wala nangam la, fekk sa dëgg-dëgg sax loola mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.